Tàggat yaram comme chaque lundi week-end bi, y a eu beaucoup d'événements sport. Mamadou Ndiaye, yow lañ ci àndal, Ligue des champions africains lañ koy njëkkee.
Dañuy njëkkee, Pape Cheikh, Ligue des champions africaine bi nga xamante ni AS Douane bi nga xam moo fi nekk champion, moo fi nekkoon champion en titre. Moom mi di nga xam da doon dalal waa Horoya bu Guinée. Mu nekkoon match bu am solo, joué nañ ko fële ca Mbour. May match nul la woon nag, mu nekk ñu naan AS Douane tenu en échec à domicile, 0 but partout. Ñu dem déglu Pape Fara ñu ngi te ñëw.
Mbetteel la supporter yu bëri yi am ñi nga xam ne ñoo ñëwoon ca stade Caroline Faye ngir gunge AS Douane mu am ndam. 12e gaynde ale Casa wala koo xam ne rek dangaa bëgg football. AS Douane dafa témboo ak Horoya AC, kenn dugal sa morom dara. Ci pàcc bu njëkk bi, ñi nga xam ne ñoo nekk ndaw Karim Sega Diouf yi kenn xàmmewu leen woon, waaye ci ñaareelu pàcc bi ñu wane beneen xar kanam.
0-0 moo gën defet. Ñun gañoo ñu, ñoom gañoo ñu, donc ndem demul, ndem demagul, ndem dikkagul. Ñoom dañuy obligé en Guinée alors ñëw jéem a jouer dans notre zone. Bu ko defee loolu, ñun am nañ aussi, am na si jàngat, am na si métier boo xam ne dañu permettre ñu waxtaan suñu ak suñu xale pour maintenant match retour bi ñu jëm ko gagné.
Ñoo yàkkamti ba def li nga xam ne ni bëgguluñu ko a def, mais malheureusement on a tenté gauche droite, ça n'a pas bien marché. Mais boo kon ni ko coach bi waxee, xam nañ suñu adversaire bu baax léegi bu.
Horoya AC nag gënoon na taqe yor bal bi di ko dawal ci pàcc bu njëkk bi, waaye ñaareelu pàcc bi ñu xaw a deltu ginnaaw. Lu ci bëri nag sonal nañu défense ñi nga xam ne ñoo nekk AS Douane. Loolu tax nag ñu jàpp ne match retour bi dina métti.
C'est vrai, le 0-0, c'est un match piège.
Match bi match piège la, zéro but partout, ndax bu ñu demee ci Guinée, su AS Douane dugalee benn bi, ñun foo jaar ñu dugal ñaari but. Mun nañu wax rek match bi 60 à 40% la.
Je dirais que c'est du 60-40.
Ñi nga xam ne ñoo nekk joueur AS Douane yi ba léegi ñu ngi am yaakaar qualifié foofu ca Guinée. Capitaine bi jàpp na ne ñi nga xam ne ñoo nekk naataangoom yi danoo xawoon yanu match bi.
Match nul 0-0 moo gën match nul 1-1. Peut-être doon ut, mais li leen yàlla may dañ koy jël. Mais kon pourquoi pas mënuñu chercher suñu qualification là-bas à Guinée. Tout est possible parce que football la, tout est possible en matière de football.
Équipe bi nga xam ne nag moo teewal Sénégal ci bile jongante, saa su ne rek kii di Khadim Ndiaye moom moo leen ko doon xañ, nekk ci camp Guinée yi ak naataangoom bi di Pape Amadou Touré nekk ci défense bi, ndax sonal nañu lool attaquant AS Douane yi nga xam ne kenn xàmmewu leen woon ci bile jongante.
Waaw, dañ doon waxtaanaale, ngeen baal ñu rek, suñu benn xarit lañ doon jëw. Heureusement ba kenn dégguñu lañ doon jëw. Yow bi laay biisu lu leer laa la wax de. Ñoo bokk koñ foofu France. Barki yàlla, ñoo bokk koñ. Je te jure ah.
Man maa ngi doon xalaat mais xaw ma woon kan la.
Je te jure, kooku la woon de. Lu leer laa la wax, loolu laa ko mujj wax ni.
Noppal.
Voilà, Pape Fara ñu ngi koy gërëm bu baax ci yu am solo yooyu. Alors en dehors de football, coupe CAF. Ba tey football.
Ba tey ci football.
Je pensais que golf nga bind sa bind yi. Ni nga bindee xanaa lan la? Pourquoi tu écris comme ça?
Nii la ñuy wax dégg nga. Ma faat na ma sa bind yi muur ma ko.
Comme ay hindu yi fekk comme Aminata Bacha.
Yi
C'est que man kii laa dul xàmmee voyelle yi, ban mooy ban.
Est-ce que da ngay abrégé moo tax?
Non.
Dina ko bind.
Tàmm bindee noonu. Donc coupe CAF.
Tour préliminaire la la.
Coupe préliminaire.
Waaw, tour préliminaire coupe CAF maam Pape Cheikh joué nañu ko tamit ci week-end bi. Cheikh Tidiane Diaw moo ñu nekkaloon fële ci Nigéria, Nasarawa United ak Génération Foot.
Ah, Cheikh dem na.
Mu nekk, waaw, mu nekk benn défaite bi nga xamante ne waa Génération Foot am nañ ko.
Cheikh bëggee tukki.
2 buts à Waaye lii ñuul ci sow mi mooy waa Génération Foot, fin temps bi la arbitre bi ñu desee 2 minutes rek ci la arbitre bi may benn penalty. Lu ñu d'accordul, ñu dem déglu ci Cheikh Tidiane Diaw bi ñëw.
Tension bi feeñ ci terrain bi, Génération Foot gëm ni dañu leen àtte ñàkkal. Match bi door, 5 simili Nasarawa dugal, Génération Foot di pousse ba mujje égaliser 47 minutes ak Ibrahima Niang. Waaye bi jongante bi desee 3 simili, arbitre bi sifflé penalty. Coow li bari, waaye Segbesu Sewoon moom laju ko. Doomu Nigéria yi gagné 2 bal ci 1, waaye yaakaar di wéy ba léegi ci gis-gisu entraîneur bi.
Match bi, bien que penalty bi am na si, waaye am na yeneen xew-xew yu ci am, ndax xëy na am na ay moment yoo xam ni ñun bu fekkoonte ni appliqué nañu, xëy na dinañ gagné match bi laataa ñu ñëw si penalty bi, ndax li ñu tegoon en place mooy ni ñu waroon a taxawee, li ñu waroon a jouer, appliqué woon nañ ci ba nga xam ni loolu ñu bëggoon am nañ ko, mooy ay situation de contre, amoon nañu ay espace, mais toujours dañuy yàkkamti.
Abdoulaye Sarr moom di bañ a gise fu yomb, donte score bi bonul, match retour bi dina jafe.
Jongante bii di ñëw dina metti trop, te ci loolu lañ def sunu bopp. Bi football bi paree, waxtaan nañu xale yi, wax leen ni ñu war a toogee, li leen dese ci fan yi di ñëw.
Ñu jubluwaat ci jongante championnat bi.
Ñaari équipe yi di joxe ndaje 27 ci weeru février bi. Gune yi Jibi Fall yi gëm ni dañoo war a jàll ci ñaareelu tour bi.
Voilà, donc ñu ngi gërëm bu baax Cheikh Tidiane, moom moo ñu teewal Nigeria. Et puis démb la woon marathon bi.
Waaw, lu plus de 8000 personnes ñoo nga xamante ne participé woon nañ ci marathon ci week-end bi. Ñëpp ñëw, gis nañ ko, ñëpp ñëw taw daw, mu nekk marathon boo xam ne voilà, un grand événement, mu nekk réussite totale ni ko waa Eiffage xamle. Doomu Kenya yi nag am fi taxawaay bu am solo, waaye Sénégalais bi di Samba Faye desul ginnaaw, moom mi nga xamante ni def na benn sax benn record, 2 heures 25 minutes ak une seconde, moom ci la daal di gagné. Ñu dem déglu élément bi te ñëw ak Cheikh Tidiane.
2 waxtu ak 16 simili la doomu Keñaan bi di Yator Belior def ngir rek yóbbu ndam li ci rawante ci lu toll ci 40 kilomètre ak 2. Beatrice Tirop ki jiitu daal di ko rawee lu toll ci 26 simili ci jigéen yi. Samba Faye mooy doomu Sénégal bu jël fukkeelu place bi, mu def 2 heures 24 minutes, muy record ci réew mi.
Ñëpp a soxla woon d'être le premier Sénégalais, raison pour laquelle encore dafa joué woon ci sama course. Il fallait ma def doucement. Sama premier semi marathon, sama premier marathon la, parce que si semi rek laay daw. Il fallait ma jàng gars yi, ñemewuma woon daw normalement.
Semi marathon bi toll ci 20 kilomètre ak 1, doomu Sénégal yi ràññeeku nañ ci bu baax. Kii di Christian Manga moo ci jiitu, donte am na tuuti werante ak doomu Kenya bi. Agnès Marie Kanine moo jël ñetteelu place rawante bi benn doomu Togo jël.
Bon, là je comprends pas, parce que man damaa daw sama daw ma dawee, bon, départ bi moom dafa xaw a serré woon quoi, mais bu ñu demee ba génn am na ku ma rawoon quoi, mais dama dem ba ci kanam ma raw ko quoi.
Yaakaaruma ko woon ndaxte bii mooy lu njëkk may bokk ci marathon, ci juróomeeli place bi la yaakaaroon nekk.
Waaw, prévoiroon naa ko mun a nekk ci biir trois premiers yi. Xaw na metti trop parce que am na ngelaw, am na ay montée aussi.
Xumbute bi bëri na ci marathon bi, mbégte tamit muy kaddu ñuy ŋànk athlétisme ci biir Sénégal, ñu fas yéene amal ko at bu ne.
Très surpris gis beaucoup de Sénégalais yu inscrit ci marathon bi. Maintenant xëy na dina leen jox gu ku ci def une première édition daw 42 kilomètres, soo ci jógee xëy na di nga mën a préparer wu pour yeneen éditions yi ñëw.
15 réew ñëw fi, ñëpp xam nañ ne nekkatul mbiral sport rek, waaye boole nañ ci yeneen yoo xamante wàllu économie la, wàllu tourisme, wàllu santé. Loolu mouvement sportif Sénégal yëpp mobilisé wu. Ñuy ñaan nag bu luy weesoo yu mel ni ñu xool ci yeneen i format wala yu mel nii ñu war ko gën di organiser ci gox yi ak goxaat yi, mais di ko organiser aussi ci capitale bi, dina tax nit ñi gën a joxante loxo.
Marathon Eiffage, donte am na ñu ko doon gàññ, terewul askan bi teew na ci bu baax. Yenn ci participants yi bokk na ci ay athlètes yu ràññeeku ci biir àddina bi, ñoom it ñu fas yéene rek ñëwaat déwoon.
Voilà, merci. Loolu marathon bi la woon, ça s'est passé hier. Merci Mamadou Ndiaye. Et puis en plus de ça, bu loolu weesoo, dama nekk ci benn application Periscope, am na lu mu jural Serge Aurier.
Mooy lëmbee internet bi. Xam naa guddi nañ ci ñëw bu gën a yaatu. C'est Serge Aurier, li ko dal, maanaam li ko jafe-jafe yi mu am ci week-end bi. Ak application bi di Periscope nga xam ne c'est une plateforme qui permet de retransmettre des vidéos en direct. Pape Cheikh, xam nga ko. Comme li ñuy wax rek, sens su réseaux sociaux yi. Actuellement mi ngi def lu dal jël.
Loo ci wax na nga ko.
Serge Aurier moom mi nga xam ne mooy nekk défenseur Paris Saint-Germain dafa daan saaga entraîneur am ci application boobu. Vidéo boobu nag daal di génn, mu jural ko sanction. Mu jural ko sanction au moment où Paris Saint-Germain actuellement mi ngi préparé benn match bu am solo ci Ligue des Champions contre Chelsea. Moom nag assumé na ni moom moo ko def. Jéggalu na, nee na tamit lu mu ci góobee gar ko, c'est-à-dire sanction yi Waaw, il a été écarté nañ ko ci groupe bi.
Il a été suspendu d'ailleurs.
Et que actuellement koo xamante ni nag élément bu am solo la ci groupe, ci équipe bi di Paris Saint-Germain. Serge Aurier moom tamit ñi ngi wax ni tamit message la fort, un message fort pour gars yi nga xamante ni tamit ci réseaux sociaux yi. Lépp luñ ciy def, lépp luñ ciy def.
On te suit en direct, non? C'est comme télé buy jàll, nan lañ ko enregistré ba génnee ko?
Non, mais xam nga application bi, comme ni ko, c'est une plateforme boo xam ne dafa lay permettre nga nekk en direct, comme Bijou Ndiaye mi ngi ci biir.
Yow du loo dugal Snapchat ni
en direct, en direct, Bijou Ndiaye est en ligne. Ñëpp
Oui, mais cette image peut pas rester, non?
À la télé.
Nga ne lu ma dugal Snapchat.
Ñu screenshot ko.
Screenshot.
C'est vrai, gars yi, loo dugal ñu screenshot ko.
Waaw, dañ koy screenshot kay.
Non, toujours screenshot ou enregistré, c'est-à-dire il y a tellement de possibilités avec les smart. Lu ne lañ ci def.
Il y a des sous-applications sax pour enregistrer li nit ñi.
Et tu sais, je disais ça à un ami, dafay filmer benn xaritam.
Muy def lu ko neex quoi. Da ngay foog ni sa kër nga nekk alors que ñëpp a ngi lay seetaan. Da ngay gis par exemple man ma am snap Fama Thioune, Bijou amu ko. Fama lu mu ci dugal dama koy won Bijou Ndiaye.
Gis naa loolu.
Y a même des gens yuy wax ni yow Kiiwal snap diw.
Des fois, on le fait exprès, ça, de lancer des choses à travers.
Snap diw nga xool ko.
Alors maintenant réseaux sociaux yi, nit ñi dañu koy jaawale ak univers perso, dañu koy jaawale ak nekk, alors que mbedd la.
Pape Cheikh, doguma la.
Il faut faire très attention ci ci yi ciy dugal.
Les gens filment du n'importe quoi, en fait, qu'on se le dise quand même.
Non, amatuñu vie privée comme ni ko waxee. Comme dafa am sama benn professeur.
Faut savoir faire la part des choses parfois.
Voilà, surtout c'est important parce que dafa amoon sama benn professeur bu ñu doon expliquer bi ñuy jàng ci réseaux sociaux yi, mi ñu doon wax ni ñu ne dites jamais sur Twitter. Moom boobu dafa jëloon sens Twitter, c'était en 2011 2012. Ne dites jamais sur Twitter ce que vous n'osez pas dire en direct à la télé. Effectivement, citation boobu noonu dafa am actualité instant yi nii, actualité la. Loo xamante ni bul wax dara ci internet bi loo xamante ni buñ la woowee léegi nii nii ñemewaatoo ko wax.
Ah, ouais. Donc il faut faire très attention surtout avec ces réseaux sociaux. Donc Périscope boobu noonu da ngay filmer sa bopp ni rek di wax.
C'est grave ça.
Et tu es en direct, ku la xam ak ku la xamul.
Ñëpp lañ nekk en ligne, ñëpp di la kii. Moom juróon na ko ci ay sanctions et puis dañ koy xaalis bu bari lañ koy dagg. Ne nii surtout prime d'éthique am dañ koy jàll toll ci Loo xamante choix la.
En tout cas, choix la daal.
Oui, mais nga xool li ngay wax rek. Waaw, boo jàppee ne mbedd la, boo siwee di nga moytu yi ngay wax ak yi ngay wax ak yi ngay def.
Ak li ngay def ci mbedd
Oui, ak li da nga koy jàppee mbedd rek ah.
Mbedd la sax nag keñ parce que
Mbedd la parce que da ngay taxaw ci dimi ni mel nga toog bu njëkk ba lu ñu la wax sous l'arbre à
Mbedd la, mbedd la, mbedd la.
Mbedd la parce que du seen waa kër kese ñoo lay suivre, du say xarit kese ñoo lay suivre, du say mbokk kese ñoo lay suivre, c'est tout le monde qui peut te suivre.
Voilà.
Donc ñëppay gis li ngay def, ñëppay gis li ngay wax, Ñëpp xam ci loo nekk.
Xam ci loo nekk.
Du néeg quoi, du néeg.
Du néeg, mbedd Bàyyi leen li ngeen dul def ci néeg rek, bu leen ko def ci
Boo siiwee.
C'est tout, c'est tout, c'est tout, C'est tout.
réseaux sociaux yi, c'est aussi simple que ça.
Moytu rek ah, moytu rek ah. Voilà, merci Mamadou Ndiaye, ñu ngi lay gërëm bu baax. Sinon tey ci guddi di nga ko gën a yaatal, n'est-ce pas?
Sport à la une.
Ak sport à la une. Indi sama livre yi yow.
J'en ai aussi.
Ok, ak sport à la une, Mame Fatou Ndoye and compagnie.
Waaw, dinañ ko-
L'Afrique.
Waaw.
Ah,
Mame Fatou Ndoye and co.
Dinañ ko yaatal bu baax kay.
Merci. Jërëjëf Mamadou Ndiaye, ñu ngi lay gërëm bu baax. Et puis je rappelle que sur ta page Facebook mën ngeen fa am des infos en temps réel ci domaine yëpp, en sport ak yeneen i mbir. Mamadou Ndiaye ngeen di def. On te remercie pour.